Kia tey dafa tànn wax lu jëm ci wàllum petite enfance ak ni nga xamante ni noonu la ñuy tànnee kon nit yi nga xamante ni ñoom ñooy yor kon wàllum petite enfance di xale yooyu noonu. Kon Kia, donc on te laisse un peu nous parler de ku war a yor xale, naka nga war a mel.
Alors Dieynaba, je pense que wax nga ko, bu ñu nee éducation préscolaire, dañuy fàttali fii Sénégal mooy xale yi nga xam ne am nañ 3 ba 6 ans. Waaye léegi gis nañ, comme ni ma ko waxee sànq, à partir de 3 mois di nga gis nit ku yóbbu doomam crèche jëm kaw. Li nga xamante ne nag mooy objectif bu éducation préscolaire mooy de préparer l'enfant, tàggat xale bi ci li nga xamante ne moom la war a mën a nekk ëllëg, li nga xamante ne mooy apprentissage scolaire, noonu lañ koy woowee. Et puis muy jouer benn rôle bu essentiel. Rôle bi muy jouer nag mooy de mettre liñ naan la base de l'édifice, maanaam lépp ci ndorteel ba la xale, depuis c'est le bas âge. Donc mën a développer ci moom ay potentialités yoo xamante ne dina ko mën a njëriñ pour mu gën a mën a développer wu buy dugg élémentaire ak secondaire. Mën nañ seetaan rapidement reportage, mu ñëwaat ci plateau bi gën a faram fàccee. Ki ñu ci àndal nag mooy madame Ndour, madame Ndour Awa laa fekkoon fële ca jardin, mu wax ñu moom recrutement am nan la koy defee ak ban type de personnel la ñu war a am.
Ne xale bi ni bëgguma la merloo. Ne xale bi ni bëgguma la merloo.
Crèche dafa di loo xam ne pour nga téye xale, foog nga jàng ko. Recrutement bi foog mu doon déjà ñu am ay diplôme, parce que comme ni ma doon wax sànq, du ku mu neex rek ñëw nekk maîtresse ak éducatrice. Loo jàngul mënoo ko tari. Donc déjà foog mu am koo xam ne jàng na ko. Boo paree, bëgg nañ ñu jël ñu am expérience, parce que boo amul expérience, même boo jàngee, li nga jàng école ak li ngay fekk fii du benn. Léegi beneen critère bi tamit mooy dañ lay jël test la, duñ jël nit rek nga toog. Dañu am période test 3 mois. Ñi fi nekk ñëpp, ku ci nekk def nga fi plus d'un an, mais commencement bi dañ lay testé, dañ la jox xale bi gën a compliqué, dañ la jox xale bu mën a jooy, dañ la jox xale bu xaw a feebar, pour seet ndax sa xol may na la nga muñ ko, parce que affaire bu du ci bopp rek, ci xol la tamit. Téye xale, xol mooy téye xale.
Il y a une formation qu'on doit faire en collectivité éducative, pouvoir s'occuper des enfants et aussi manager. Donc là, il va falloir donc avoir le bac, minimum le bac, aller à l'université et faire une formation en collectivité éducative pour devenir soit maîtresse ou bien monitrice.
Qualité essentielle bi personnel bi war a am mooy xolu muñ, parce que téye xale xol la. Xel baax na ci trop, mais xol la, parce que ku téye sa doom sa kër ñaar wala ñett, xam ne boo liggéeyee jee ba ñëw, xale yi di yuuxu wala di dangay sonn. Ñun dañuy toog ak ñoom 7h30 ba 17h. Boo amul xolu muñ, doo mën a téye xale. Donc foog nga jàng ko ba pare am xol bi.
Métier bi, c'est un métier noble, mais il faut nga am patience pour def ko, parce que avec les enfants, c'est pas trop évident. Il faut nga social, il faut nga am tendresse ak patience.
Question sécurité bi ak hygiène bi, dama ciy sawar a tontu. Xale du ma ko ne bàyyil, xale du ma ko ne bul daaneel. Ñun ñooy def ba nga xam ne environnement bi, xale bi du am lu ko gaañ. Ñun ñooy def ba nga xam ne fu ñu tilimal nga fomp. Loolu rek mooy solution bi, mënoo def neneen. Boo négligé hygiène bi, xale yi dañuy wàllante feebar, xale yi dañuy wàllante soj, xale yi dañuy wàllante ay feebar yoo xam ne kenn mënu ko téye. Foog nga leen di raxasloo seen loxo, foog nga leen di jox lekk bu set, foog ñuy toog fu set. Waaye personnel bi itam, ku dugg tijji buntu war nga raxasoo. École bi, boo seetloo bi ngay ñëw, dañ la similoo sa daal, parce que salte ci biti kenn mënul tere nga sa daal am salte, mais yow mën nga fexe ba salte bi du dugg si école bi. Moo tax ku ñëw da ngay simmi sa daal, te dañoo ñaan parents yi ku ñëw tamit raxas sa loxo. Crèche neex na, metti na, mais ñun ñëpp dañu war a jàpp ne rek ki la dénk doomam dénk na la li gën a sax ci xolam, ki leen dénk doomam dénk na la li ko gën a jegeñ. Donc ñun ñëpp bu ñu déggoo woon parents yi pour ñu dem liggéey ak xel bu dal, foog ñu ñuy jox xale yi ak sourire, di leen jël si waat ak sourire. Mais dañu war a tamit jàppale pour ñi nga xam ne dañuy def crèche pour turu crèche, parce que warul doon loo xam ne xaalis rek la. Xaalis neex na, wala balaa muy dàq nga am ci ñaanu Yàlla. Donc parent bi mu la joxee, boo tëjee sa bunt, li nga waxanteex moom bi mu lay jox doomam, foog nga góorgóorlu def ko. Foofu la gën a méttee.
Ni bëgguma la jooyloo ndaxte
Ils sont très mignons, ces enfants-là. Et c'est vrai, pour xale moom, pour téye ko, il faut vraiment nga am patience, mais aussi il faut nga am tendresse.
Alors li mu tëjee moom lay commencer. Dafa ne ku lay indil sa doom, dala koy indil avec le sourire. Bu koy jël siwaat, yow na nga ko delloo avec le sourire. Waaw Mbaye, loolu fort na. Alors li nga xamante ne nag, Mbaye, ci lay gën a insister mooy la formation. Xam nga ñu ci bëri dañuy toog yenn saa yi ba bàyyi jàng, wala ñu bëgg a liggéey, ñu dem ci crèche yi, ñu recruter leen. Recrutement crèche du noonu. Bala ñu lay jël, dina am diplôme boo xamante ne dañ la koy laaj. Dafa am formation boo xam ne da nga koy def. Formation boobu nag mu ngi, théorie bi day durer 15 jours, pratique bi di durer 21 jours. Ñu koy joxe nag ñi fi ñuy joxe formation yi, boo demee fële ci ministère de la Jeunesse, dinañ la mën a orienter pour nga mën a def formation boobu. Mu nekk formation bu metti, parce que test yi, ki ma doon waxtaanal nee na ma bu ñuy def test yi, da ngay tëdd, ñu jékki-jékki sotti la ndox, naan la ma ngay taw, nga yor xale, naka ngay réagir. Donc il faut nga am benn capacité, une certaine capacité boo xamante ne yow di nga mën a téye xale, di nga mën a toppatoo xale.
Ñu toj sa xol.
Et puis li gën a am solo ci secteur bi, surtout les crèches yu bëri Sénégal, Mbay, xam nañ ni que léegi crèche yu ci bëri
Dañ koy ubbi ci koñ yi rek, y en a trop maintenant ci koñ yi.
Quarante ba pare cher na.
Yeah, Alfi.
Am na ñoo xam ne dañuy jël seen kër, defar ko ba mu rafet, def ko crèche, def ko bilingue, daal di jàngale.
Yooyu wóorul.
Contenu bi dëgërul, xale bi day traîner ak ay lacunes. Xam nga xale loo xas ba def ci ay boppam.
Moo cay nekk.
Non, loolu sax sori na, dañuy sax dóor, dañuy ñoppate
Inspection du travail dafay ñëw.
En tout cas, en fait, non, je parle Alfie, en fait man li ma gën a sax nii nii, parce que keroog dama gis benn vidéo koo xamante ni benn nunu bu nekk ci, dafa indi nunu ci biir këram, mais mu bàyyi foofu noonu benn caméra, mais yaa ngi gis nunu bi jàppal xale bi naan ko tëj, di ko masa.
xale yi di dóor. Il faut nga dem ci professionnel ngir ñu mën a xool sa doom bu baax.
Vidéo bi mi ngi ma yor.
Mi ngi ci.
Donc alors que yaay ji dafa jëloon juste benn caméra cachée denc ko foofu noonu pour xool un peu kooku naka lay kiiwee xale. Moo tax même si même sax bu nekkee muy nunu yi nga xamante ñoom ñooy nekk ci biir kër yi, il faut que ñu ànd ak tendresse, il faut que ñu ànd ak mat pour mën a
Réaction bi naka lay demee. Bien sûr. Mais
La preuve
téye xale yi.
dama bëggoon laaj kii
la preuve ñoom seen recrutement duñ ko defee noonu. Bu ñu jotee ay CV, dañuy dellu fële ci ministère bi. Am nañ fa kilifa boo xamante ne moom moo leen di orienté par rapport ak recrutement bi, ne leen kii baax na, kii baaxul. Ba pare day am benn temps de test boo xamante ne da nga koy ñëw en entreprise. Benn 3 mois boo fa ñëwee di fa liggéey, ñoom dinañ la tester, dinañ la gis foo xamante ne yaakaar nga ni gisuñu la. Donc lépp dañ koy natt bala ñuy mën a valider ak yow.
Te am na caméra pour xool, parce que tamit même sécurité du doy.
Yeah.
Am na léegi dañuy am.
Ñi ko amul sax war nañ ko ut, parce que gis nga xale,
Waaw, il faut caméra quand même, on sait jamais quand on garde.
Oui, xale dafa sensible, surtout ñun ñi nga xam ne dañuy teel a xëy.
nous on est maman. Nous on est maman.
Waaw, on est maman, il faut nga bàyyi caméra di mën a surveiller xool.
Yenn saa tu te rends compte que diggante xef ak xippi, xale bi dugal na loxoom ci ànd. Mais nee na ma li mu am solo, li am solo li mu wax loo xam ne ñëpp war nañ si bàyyi xel.
Genre may dem selli sox ba dee.
Xale kenn du ko ne bàyyil. Mais yow yaay créer environnement boo xam ne xale bi du dal ci lu koy gaañ.
Dëgg la.
Loolu am na solo. Nañu bàyyi xel ci li nga xamante ne espace yi nga xam ne bëgg mu rafet ba di ngeen teg ay table yoo xam ne bu ci xale bi dalee daanu, parce que xale doo ko régler tout le temps. Donc c'est important ci sécurité bi également.
C'est vrai.
Bi nga xamante ni mooy recrutement personnel bi, est-ce que comme ni nga ñu defee loon ci école yi, ñoom autorisation yi ñuy am pour ubbi crèche yi, est-ce que am nañ ko? Parce que tamit ku neex benn alfi am benn 10 millions am rek loué këram, daal di aménager, jël ñetti matelas, xëcc ñetti ñetti rakam ne la kaay garder.
Bëri na ci koñ yi. Waaye bëri na ci koñ yi. Yeah.
Est-ce que am na ay enquêtes yoo xam ne dañ koy mener par rapport ak crèche yi ni ñuy pousser di xool ndax am nañu autorisation pour ubbi ko?
Alfi, enquête boobu am na. En tout cas man crèche yi ma jot a jaar yëpp, ñi ma jot a laaj dañu am autorisation pour ñu ubbi, parce que kenn du jël tam tey sa doom di ko yóbbu fenn. Mook enseignement supérieur rek, enseignement kii ñoo ci yem. Fooy dem ba di fa yóbbu sa doom, yow ci sa bopp en tant que parent war nga renseigner wu ndax
Ba pare am seetlu.
Oui.
école bi am na autorisation, ndax lu la ci fekk tam état bi n'est pas responsable. Yow yaay jël sa responsabilité. Am na ay également ay inspecteurs yu ñuy yónni ci école yi, ñuy dem di vérifier le contenu des programmes, dinañ vérifier personnel bi fa nekk ndax seeni compétence mu ngi répondre ak actuellement li ñu def fii Sénégal ñu war ko respecter. Donc ay contrôle yu bari dañ koy def. Ah.
Bien sûr, bien sûr.
Yow yaay ji sax nga contrôler sa doom bu
Non, wax
Oui.
ñëwee, il faut que yaay di am seetlu tamit.
nga lu am solo mooy formation bi, parce que man gis naa fu ñuy former ay moniteurs comme noonu, ay ñi nga xamante ne ñooñu yóbbu ci crèche yi, ay surtout ñuy yor xale yi ci colonie de vacances. Mais formation bu métti la. Moo tax je me demande à chaque fois, est-ce que école yi ni mu commencé bari nii, est-ce que c'est vrai que ñii am nañ autorisation formation bi?
Formation bi mi ngi ci mi ngi jaar.
Moo tax il faut toujours ministre de l'éducation nationale, que ça soit mu nekk ministère de la jeunesse, enseignement supérieur aussi aussi ñoom ñëpp ñu ñuy contrôler, di xool, di veiller bu baax ci école yi ni muy gën a
Enseignement, ouais. Ministère de la jeunesse moo nekk seen tutelle.
Mbay.
bari, parce que il faut impérativement une formation adéquate pour
Xam
En tout cas
ñu mën a.
moom daal, xam naa daal xol bu rafet daal moo yore xale.
Garmi, il faut que ñu bàyyi xel xale yi.
Parce que boo ko seetee tey ci Maam Saliou, da ngay gis ni mu tàggatee xale yi, xale yu ndaw yi. Daf ci am solo. Kooku nag xol la.
Foog nga am mbëggeel boo xam ne bii da nga koy bëgg xale. Ci ak xale bu mën a doon. Soo amul loolu rek, yow mun loo yor xale. Parce que façon xale bu nekk ngay gis. Yow daal balaa daraa xew da ngay bëgg rek xale. Soo ko gisee rek sa xol day nekk ci moom. Kooku nag bu yoree dina yërëm, du gaañ. Kooku nag c'est très important.
Kon nag
loolu nag dëgg-dëgg dafa jar a bàyyi xel. Parce que xale li jiitu ci moom rek moom lay xam.
Ñu bàyyi kon xel bu baax ci loolu. Kii a vraiment merci.
Moom lay tëjee. Nee na liggéey bi ku koy def mooy ku mën a muñ. Amul beneen qualité bu dul muñ. Nga am xol muñ, bëgg xale, te ñu koy def ñëpp boo leen laajee, c'est une passion. Du liggéey boo xam ne dañ koy def sax. Et puis c'est un travail également très bien payé.
Oh.
Il faut le préciser. Képp koo xamante ne en tout cas nekk nga ndaw, bëgg nga xale, bëgg nga def formation bi, mën nga ko def. Formation bi yàggul et boo paree di nga am liggéey parce que crèche yaa ngi tijji et puis dinañ la fay bu baax.
En tout cas merci Kia. Tey li nga indi comme d'habitude, c'est extrêmement extrêmement important ci li nga xamante ni moom mooy pour mère de famille généralement bàyyi seen doom yi ci crèche yi dem di liggéey, mais aussi nañu bàyyi xel ci jànk yi ñuy dénk également suñu doom yi, ndaxte bu ñu xësee ba dem lu ñu xam lu nekk ci gannaaw. Kon nag nañu gën a góorgóorlu rek te xam ne ñu ñëpp ñoo bokk kii xale, kenn xamul kan lay mën a jariñ. Garmi xam nga.